Yaa leen mën ñoom ñëpp fuuf.
Boy Niang, nuyu naa la.
Maa lay fay benn.
Mais kii sama xarit la woon. Kii sama xarit la woon.
Ba léegi.
Kii sama xarit la woon.
Ba léegi.
Maskan, maa ngi lay nuyu.
Xaaral ma nuyu sama copain.
Gora Mbaye Ndiaye, maa ngi lay nuyu. Abdou Aziz Gueye, ñu ngi lay ziar. Abdoulaye Diop Xaas. Sama mbër.
Ay ay. Gaay. Boy Niang, eh, sama jinne maa ngoog. Eh, lu mu andi lool la. Ndeysaan.
Tey nag ay jàmbaar ñooy jàkkaarloo ngir wane seen doole, seen pasteef ak seen jàmbaar si ndigalu Fédération de lutte du Sénégal buy liggéey ngir fësal tàggat yaram bu mag bi. Waaye balaa ñuy tàmbali, bëggoon nañu leen fàttali ni ndam du doole yaram kese, waaye itam sargal.
Defati nga ndam.
Ah waaw.
Andi nga ordinateur, ordinateur daan.
Sant Yàlla rek.
Yow yaay kan? Wax ñu Sénégal, wax ñu sa bopp.
Sant Yàlla rek, sant Yàlla.
Ah, victoire tey dina ko soxla woon.
Bilaay walaay. Ñii séeréer la, ñun dañ ko war a jàppale, loolu moo ma indi rek.
Dëgg la.
Waaye du dara, waaw.
Du dara.
Waaw, ñun ñoo teg.
Zambala nag.
Maa ngi ci de.
Yaa ngi si.
Bàyyi xel ci tamit te seen xel Ci jàmm ak salaam.
Zambala ngoog. Mais Boy Niang, nuyu naa la.
Maa lay bëggee, maa ngi ñëw, maa
Ndeysaan, Boy Niang ngoog.
Pour le grand événement de la saison organisé par Albourakh. Aujourd'hui, les meilleurs lutteurs se donnent rendez-vous pour un spectacle de force, d'agilité et de détermination sous l'égide de la Fédération de lutte sénégalaise qui œuvre pour la promotion de ce sport emblématique. Mais avant de commencer, nous voulons vous rappeler que la victoire ne se mesure pas seulement par la force physique, mais également par le respect et la non-violence. Nous vous invitons à encourager vos champions, mais également à respecter vos adversaires et à promouvoir la tolérance et la paix, car la lutte, c'est avant tout un esprit de convivialité et de partage qui nous unit tous ici à l'Arène nationale.
Mais Boy Niang, Boy Niang, namm naa la.
Alors, profitez du spectacle et passez un excellent
Mais Boy Niang, Sénégal ñoo la namm, àdduna ñoo la namm. Lan ngay wax tey waa Pikine ñoo la namm?
Maa leen raw bu baax a baax.
Nan nga leen rawee? Nan nga leen rawee?
Waaw, di leen wax ni rek, di leen ñaanal jàmm. Di leen wax ni seen doom, li mu war a nekk, xam na ko te mi ngi ci. Li des mooy ñu ngi xaar léegi rek, soreetul, Yàlla baax na, incha Allah.
Mais man maa namm nga dogali dugg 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 biir arène nationale.
Waaw, dëgg neew. Bu jeexee rek jeex na.
Jël suuf si wax ko.
Bu jeexee rek jeex na. Léegi rek yàggatul, incha Allah.
Mais tey entraînement yi nga nekk, lan la looy waajal?
Xam foo jógee.
Ah.
Xam foo jógee.
Xam foo jógee.
Xam foo jëm.
Wala son bi.
Mais yow olof nga ma làkk waa yow. Mais Boy Niang, kaay kaay kaay. Ndeysaan, Boy Niang ngoog.
Si door.
Andi Zambala.
Ma ñëw ci
Nee na xam fu mu jógee.
Ma ne indiwu ma Zambala.
Nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, Père Iba.
Nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, Père Iba.
Xale bu weex baa ngoog.
Xale bi nga xam ne moo tegle fii neuf victoire.
Waaw.
Daaw bëreewul, ren bëreegu ba.
Du yoon.
Père Iba, loolu yëmu la.
Loolu mu loolu dama lay wax, macha Allah.
Man si samay morom. Maa fi def neuf combats fii arène nationale. Neuf victoire fii, bu dégg macha Allah mu ñëw.
Dëgg la.
Ba léegi combat bu may doxal, adversaire bi yàqu per loolu.
Amul fenn, macha
Per boo defee sa émission nga wax ci loolu.
Dinaa ci wax loolu.
De la soirée. Si